Écoute sur RFM.
Ablaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax. May sa Mbay, maa ngi lay ziar. Sëñ Fall Mbaye Fall, maa ngi lay bëggee di kontaane internautes yi ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas, ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak Lay Phonique. Maa ngi leen di bëggee lu bare bare bare. Sama gaañ Ndiaye, noo def?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, boole ci xaw a triste rek.
Lu la triste?
Koor gi waaj a jeex. Lay looy ree yow? Man boo fi yàggee dama jaaxal trop lay.
Xaw ma.
Nga mën a tiiñal mag.
Ko wax nit ku bëgg ndékki ni yow nekk koor gi waaj a demal tax nga triste.
Ndax nga ñeme
Ak yow ni nga mel ci ndékki.
Aw ma ci droit. Aw ma ci droit.
Ni nga fonkee ndékki.
Da nga bëgg a jaaxle.
Aw ma ci droit.
Nga fonkee ndékki, bëgg beñe, fonk ndékki, saa su ne nga yor say gàddu say beñe.
Chaque jour mu defal ñu defi lu mu xëddee.
Ba pare bu la Yàlla xiir ba nga fekk Njaay teg ñaari beñe ba nga jël benn ba dem. Bu Njaay ñëwee ba yuuxu ne ana sama beñe bi, ku jël sama beñe bi, ma ne waa Njaay mi li muy wax nii lan la, sama beñe bi.
Baal naa la, nuyu naa la bu baax Camara.
Maa ngi lay fay, Njaay.
Maa ngi nuyu lay phonique, maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm fu ñu mën di nekk.
Naka nga def, laay?
Waaw, maa ngi sant bu baax Aba.
Yaa ngi am jàmm.
Maa ngi sant bu baax, alhamdulilah.
Phonique, naka waa kër ga?
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Phonique, nuyul ma paa beeg mère beeg ñëpp phonique.
Et puis du grave, am na frère bu tudd Pacophonique.
Waaye yéen seen waa kër ay intellectuel ngeen wala ay technologie ngeen?
Man bi ma ko waxee ay ree daf maa jàpp, Pacophonique.
Luy loolu? Mais maa ngi ziar.
Mënu ma ko laaj ñu sa papa tuddoon, mooy sama problème.
Mooy pa phonique bi nekkoon aslem, kon pa phonique la.
Boo tuddee lay phonique, sa frère tudd Pacophonique, war nañoo xam ne sa papa tudd.
Pa phonique.
Pa phonique.
Bul compliqué la.
Ak mère phonique.
Pa phonique, waaw.
Ak Waaw, baax na Aba, ziar naa la bu baax.
mère phonique, pa phonique. Maa ngi la koy delloo sama waa ji.
Di ziar may sa
Te kuñ ngéntee xaalis Sonatel.
Voilà, waaw, kon baax na.
Ah.
Mbaye, maa ngi koy ziar tam bu baax, grand Mbaye.
Kon baax na.
Xam nga di ziar bu baax a baax auditeurs yi ak auditrices yi ak mbokk internet yi ak waa replay également, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di wax gars yi bismillah.
Kon mbay ngi taxaw.
Mbaye mi ngi taxaw.
Mbaye Fall a ngi nee taxaw.
Koor gee metti.
Mbaye Fall a ngi nee taxaw.
Moo tax séenuma ko.
Mbaye Fall a ngi noonu taxaw. Yaay lu partenaire yi wax.
Ñi ngi fi, ñoo ngi fi, ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ababacar, léeg-léeg waxtu yi day xat ba du ñu mën a wax ci ñoom, waaye xam nga wax ci ñoom day lu jaadu ndax waa réew mi ñu koy laaj. Moo tax dañ leen di sant bu baax a baax, muy établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, jàmbaar yu baax yi ñu indil gamme bu baax bi nga xamante ne ji moo di vite fait, beneen gamme bu ñuy waxtaane ci réew mi ndax baaxam, garantie am, efficacité mooy gamme de bébé bi nga xamante ne ji moo di Doudoune. Ñu jaajëfal également état Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di leen sant ci promotion bu neex te am solo bi ñu indil waa réew mi ci ku weeru koor wi ñu nekk. Ñu gërëm it bu baax a baax Sénégalais yi ci ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas, di leen wax rek ne fu ñu mën di nekk am xalaas, mën nañu jokkoo ak ñun ci 77 150 17 17. Te gis naa ne équipe bu xalaas ñu ngi leen di concurrencer yéen influenceurs yi, ndax xalaas am na léegi page TikTok.
Mais loolu la, mais loolu la. Maa ngi gis ni xalaas a ngi dekk ay pas jéego parce que dafa amoon problème mu bu xalaas bi demee ba jeex, yenn temps fort yeeg extrait yi fan lañ koy fekk. Yàgg nañ ma koo laaj, yàgg naa ko wax may sa mbay male, mais talul dara lu émission dëggantaan bi. Ma ne ko xalaas ay émission bu mag bi, yàgg naa ko wax, bàyyil dëggantaan bi ci suuf nga jël xalaas beeg yooyu. Waaw, mais comme loolu am na.
Waaw, léegi xalaas express. Fam ba xam ngeen géréw fi mu nekk.
Giro men, waaw.
Ay côté Somone, zone yooyu noonu. Voilà.
Popenguine.
Très bien. Dafa am benn hôtel bu ñu fay wax Les Manguiers. Nee nañu dimanche ci guddi dafa am ay wëyu, ay samba boy. Ñii nee nañu 10 lañu, ñii nee nañu 15 lañu, mais daal moom ëpp nañ 10 yu fa dugg ak seen ay fetali mëq doom ay boori 3 heures du matin, ñëw vigile yu ñu fekk ci bunt bi, ñu yeew leen, dugg ci biir hôtel bi, fekk gars yi ci seen chambre ñuy nelaw.
Déet waay.
Ñu tiital leen, yee ñu mën a jël ci ñoom ñu jël ko, dem également ci bureau fi kii bi nekk, fekk fa coffre fort bi, Dajj ko, jël fa xaalis bu dul jeex.
Yóbbu. Allahu akbar.
Ñi ngi naan 9 millions et quelques, ñi ngi naan 7 millions.
Ci koor gi nii.
Waaw, mooy dimanche bi passé, dimanche ci guddi.
Mais gendarmerie bi soriwul woor boobu.
Au delà de ça sax, gis nga, nee naa leen endroit yenn am na yenn lieu yoo xam ne dañu war a xoolaat sécurité bi. Néew ma bu ñu ko jox ay vigile, déedéet, waxuma loolu de, parce que liggéey la. Ni may xëy di liggéey see fii fonk ko, vigile bi noonu lay xëy di liggéey fa muy monter fonk ko. Mais nag quand même ñu teg leen ci condition yuy mën a tax ñu mën di agir en toute légitimité.
Te muy dëgg, Ndiaye.
Parce que yow fekkente ne da ngay garder hôtel, yoroo fetal, nit ñëw ak fetal, mais doo ko jaay sa bakkan.
Fetel du am dara sax.
Beneen bi ci topp mooy bu fekkente ne yow kii garder ñi lay, maanaam ñii tax yow sa hôtel di dox, ki leen di garder fayoo ko lu baax. Mais boo ñëwee du song hôtel bi.
Di rey boppam ci hôtel bi. Déedéet.
Moo tax gis nga, xam nga defoon nañ ko Riu Baobab.
Du ko jaral dara.
Def nañ ko Les Manguiers. Nañu jël matuwaay. Nee naa leen banque yi Fi xaalis di jógee. Hôtel yi fi xaalis di am. Ak ba ci yenn pharmacie, parce que xam nañu ne xaalis am na fa. Donc faaw ñuy jël sécurité bi ñu koy dénk ñu ko mën a
Pare seen tenue yi sax day tax doo leen di gën a ñeme.
Man da ngay commencé ci ñi ñu Da ngay commencé ci ñi ñuy xool ñu gën a nekk ci suuf.
Tenue yi ñuy sol.
Maanaam ñi yor wàllu sécurité, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy ouvrier yi. Gis nga tey ouvrier bi lay raaxal raax. Boo ko fay lu baax, maanaam ci journée bi lu baax, lu ko neex lay raax.
Muy def.
Yàkkamte faa jóge rek lay def. Mais tey am na noo koy toppatoo ak noo koy fay, yéene la lay liggéeyal. Moo ki yor sa sécurité kër, moo kiy garder say doom, moo kiy dawalal say doom, ñoo yem. Am na noo leen toppatoo, maanaam ak yow sa fay gi ngay fay sax mën na bañ a nekk, mais toppatoo gi, yëg gi.
Ñu gis seen bopp ci affaire
Dañuy dem ba jël affaire bi moom ko, ñoom bokk ci famille bi, gérer comme famille bi yëpp. Moo tax considération, c'est très important.
Mais nag ñun loolu dafa mel ne défaut la ci ñun, maanaam li ñuy jariñ duñ ko fonk.
Dëgg la.
Booy tabax kër, waañ ngay gën a ginnaawal, waañ, cuisine.
Waaw.
Moom ngay gën a ñàkk a jox ci.
Waaw si Te am na ñuy juum di teg waañ bi ci wetu douche bi.
Te fa ngay toggee.
Wetu douche bi, waaw.
Yenn saa yi nga sóor wala nga sori, nga dëkk ak ñu mel ni ñoom may sa mbay ñi, nga dégg yu doy waar ñu koy def ci.
Jërëjëf.
Waañ du dend ak douche.
Non, man waa jërëjëf.
Waañ du dend ak douche.
Waaw, baax na.
Waaw, ayca ayca.
Ah waaw, baax na.
Maa ngi jégalu.
Dama ne ñiy tabax.
Ngi jégalu.
Ñuy génnee nu mu tuddati chambre parent.
Waaw.
Fonk ko, yaatal ko.
Yaatal ko.
Def ci salle de bain, équipé ko. Nañu xam ne waañ yi jiitu, parce que bu waañ amul, parent du am.
Ñuy bañ a dendale waañ beeg douche bi.
Waxuma loolu.
Waaw, non, mais Ndiaye, il faut nga joxe information bi à temps. Am na ñoo xam ne waañ wi ñu teg ci wetu douche bi. Yenn saa yi nga bëgg ubbi douche, ubbi waañ. Imaginer nit koo xam ne da nga yàkkamti ba ànd toog sa xel, ubbi waañ ba fekk ñu teg cin, nga yaakaar
Wala nga fekk leen ci buntu waañ bi ñu tànn ceeb.
Nga gis ko muy baax rek nga yaakaar lan la xalaas bu njëkk wax.
Kii de Ababacar. Benn jeune la boo xam ne ndeysaan jaaxlee ko fi indi. Maanaam boo bëggee dégg nit ku réer, ma la réer ay mbokkam nii de. Nit ku xamatul fu muy taxaw ci àdduna.
Ndeysaan.
Amatul repère.
Très bien, da ngay déglu jeune bi.
Ndeysaan.
Nee na ba koor gi tàmbalee ba léegi ay mbokkam xamuñu fu mu nekk. Xamuñu ci lu mu nekk, moom xamul fuy mbokkam nekk.
Lu tax?
Day jékki-jékki rek jug di dem. Te li gën a doy waar te mu tàmbali koo def te mu ragal mu nar koo sànq mooy day jël yëfi jàmbur. Te du jël yëfi ku mu xamul, ku mu xamal ñu séq teraanga, mu wóolu ko, wekk ko, ñooñu lay jël seen yëf. Léegi nag mu ne balay muy mujj ci kaso bi ay mbokkam di sonn, baa muy def lu mu wartu def ñu koy rey muy perte, day ñëw fii ci xalaas jooy fi problème am.
Ndeysaan.
Ku ko dégg te mën ci dara nga dimbale ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ku ko dégg ci mën ci dara nga dimbale ko. Yaa ngi may laaj femme bi fi ñëwoon ne doomam day màndi, daa bokk ci dimbale. Ma ne la bu ñu coupé micro yi danaa la wax.
Waaw.
Ne ko na dem Ndindi.
Ndeysaan.
Dem Ndindi.
Laaj ci sëñ Abdou Karim.
Borom Makarimal Akhlaq.
Comme ça, comme ñi la koy laaj bari na.
Waaw, ñeneen ñi ma koy laaj ci profité.
Waaw, dama la koy wax benn yoon. Voilà, léegi ñu déglu waaj.
Dama am ay problème yoo xam ne tey jii xaw ma fu mu koy jooytoo fu dul si yéen, parce que tey jii man ni ma waxee yow nii, weeru Yàllaa ngi nii ban commencé si koor gi ba léegi tooguma, damay dem rek fu sama xel nekk tey jii fa la sama xel nekk, dama fay dem. Maa ngi yor nag sama métier, macha Allah, maçon qualifié la. Dama daan liggéey di gagné samay chantier di liggéey dem, mais dama dem ba si biir nga xam dama see boole yoo xam ne tey jii xaw ma ko woon sama bopp. Dem ba si biir di jël alal jàmbur. Ni ma waxee yow nii, sama famille sax kenn mënut a xam ba xam man maa ngi dund wala dund ma, parce que gën ñu noonu déggante trop. Sama yaay bi ma sukk jur mën laa wax tey jii man fan laa nekk. Man nag xaw ma lan la, parce que tey jii fépp fu mu mën da dem di seetlu tey dañ naan ma lii nii fekk dañu sa yaram bi doo ma sax baaxle tey, fekk dañu sa yaram bi tey boo ko gaawul dindi tamit di nga yàqu. Parce que yàqu bi mooy lan? Di nga dem ba xam ne tey jii di nga jël alal jàmbur, dem ba xam ne tey jii ni ma xewoon nii si mbedd laay fanaan, si mbedd. Pourtant ku am famille laa de, mais si mbedd laay fanaan. Fër tëdd jotee fu ma xoolee fii mën naa fay tëdd rek, dama fay tëdd ba suba ma xëyaat dem. Man nag li nekk sama yaram laa bëgg tey jii lu ma si waay mën a dimbalee ba mu deñ ma dimbale ko, parce que tey jii demoon naa Ziguinchor sax, benn waay yoo xam ne tey jii moom ma seetal carrément ni ma sangat yi nii boo ko sangee incha Allah kàttan Yàlla sa maanaam tey jii xaalis sangat yi xaalis sarax boobu noonu tey jii laa yorul, liggéeyatuma, maa ngi nii, maa ngi xëy nag, maa ngi sant Yàlla bu baax. Mais wàllum liggéey ak wér-gu-yaram tey jii loo xam ne tey jii mosuma ko def, dem bay jël alal jàmbur loo xam ne tey jii fekkoon jàmbur laa koy def sax, mais koo xam ne tey jii xam na ma, xam na samay famille, wala koo xam ne tey jii maa moom dañ doon liggéey bon am fi man confiance, ma def loo xam ne tey jii waruma ko def, damay def ba pare tourné di ko réccu naan man lii lan moom si dugal, lii lan moom si dugal. Man nag Ku ma dimbali te Yàlla tax, loolu laa bëgg.
Nga moom ndimbalam ci ñaar la tënku. Mooy ku ko mën a ñaanal mu tàggook li mu nekke.
Dëgg la, Ndiaye.
Wala ku ko mën a jàppale ci lim lu mu mën a yóbbu ci ki ko digal, ki koy defal ay sa wala ay sang, ay ñaan fële ca Ziguinchor. Mi ngi dund lu metti nag.
Ñu ngi dund lu métti, ku jar taxaw la.
Man comme damay faral di wax rek, nit moom boo nekkee ci dara xam ne lii baaxul, nga ciy sàkk pexe ba yegg si xalaas, donc ku la jàppale nga bëgg.
Dëgg la de.
Ku ci mën rek na ko jàppale.
Na ko jàppale, te bu ñu wootee ci numéro bi 77 150 Après ñu boole ko waa ji.
17 17.
Xëy Léegi beneen bi stop mooy na jege ji mbokkam.
Ñu orienté.
Am na foo xam ne bu fa tolloo, donc nit moom fu mën di toll sax dafa war a jege ay mbokkam. Li wolof naan nit mënut am lu ëppi mbokkam.
Dëgg la.
Fu nit moom nga nekk ci bànneex, nga nekk ci naqar, nga jaaxle, nga sonn, nga tumuranke, nga tedd, nga am, bul di sori say mbokk.
Te muy dëgg.
Ñoom c'est-à-dire lu kenn mënul ci yow.
Ñoo ko mën ci yow.
Ñoo ko mën ci yow.
Dëgg la dëgg.
Ci ñaari extrémité yëpp nag. Ñoo la mën a yàq comme ñoo la mën a defar.
Dëgg la.
Te comme lu mu ci mën di doon, nit mënul am lu ëppi mbokkam, na dem jege ji ay mbokk.
Lu xew nga dellu say mbokk.
Exactement.
Lu xew nga nekk ak say mbokk, c'est important.
Muy lu am solo.
Am na benn femme bu ñuy wax Anta Gueye.
Lu ko dal?
Nga naan lu muy def.
Lan lay def?
Ci Facebook bi la nekk, mais ku ko ci moytuwul dana yàq sa àdduna.
Anta.
Waaw.
Anta.
Anta Gueye, boo waxee naan la Grèce la nekk, Athènes.
Ndiaye, Facebook bi doy na waar.
Ah, dafa am yoo xam ne sax bëgguma cee sori, mais ni ko waa ji waxee, xale bu jigéen bu jongama la te neex a xool.
Xam nga kooku ku mu bëgg a tromper mën na laa tromper.
Waaw.
Da koo def.
Waa jee wax nag, man waxuma.
Ah, ay waxi waa ji la.
Waaw.
Kon Kumba ngi déglu.
Déet.
Bu dee ay waxi waa ji la. Kon Kumba ngi déglu.
Booy naan Kumba ngi déglu, da ngay préciser Kumba.
Waaw, yow da nga am Kumba. Waaye yow lii mën naa ne.
Kii du fi dul yàgg.
Man mi am naa Kumba di. Waaw, kon yéen kon ay Kumba ne ci kër ga. Waaye ñun ñi ay Kumba lañ bàyyi kër.
Kon ñun suñu émission bi duñ ko tuddee waa Kumba rek.
Waa Kumba waay. Maam Kumba.
Maam Kumba.
Wallahi maam Kumba.
Maam Kumba.
Maam Kumba ne ci kër ga di.
Kan ci?
Mami surnom la.
Waaw, loolu xamu ko.
Ah, maam Kumba ne ci kër ga.
Maam itam maam Kumba.
Maam Kumba ne ci kër ga.
Maam Kumba ne ci kër ga de.
Yow mi.
Maam Kumba ne ci kër ga.
Kumba yi. Ñu ne bu leen neexoon xalaas du am. Bu dul may kumba yi dañuy manko rek ne une semaine sans xalaas. Kuñ fi ne toogal incha allah bu soobee Yàlla do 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 kon Alaaji Asan xam ne du dara. Waaw, kumba yi ne toog leen. Alaaji Asan ne ñëw leen. Ay yow waxal sa diggante Yàlla. Man de bu fekkee Alaaji bu wootee duñ ne ko ki ngay woo ni mënoo koo jot ni damay fay téléphone bi.
Waaw, waaw, Kumba.
Waaye yow lan la Anta mi def?
Anta daal, heureusement sax ba waa ji jot a tombé ci piège am. Mais dafa am ku tombé ci piège am ku mu gis. Booleeg di déglu xalaas. Moo ko tax a mucc. Kumba dem na ko ba ne ko duggal ci douche filmer sa awra yónnee ma, Anta plutôt. Filmer sa awra yónnee ma, waaj dem filmer baaraamam jox ko.
Mu xam naa mu xeeb waa ji.
Déglu.
Ni kii lii la yor.
Femme bu tudd Anta Gueye ca Grèce, Athènes. En tout cas numéro bi foofu lay affiché. Mi ngi ci Facebook. Dina fexe ba am nga relation mel na daal comme ñaar ñu bëggante. Bon, ngeen ni communiquer ba fexe, dina fexe ba confiance bi installé wu. Benn jour dina la jéem a defloo, maanaam dina la jéem a defloo yaramu nen, parce que moom da koy def ba pare ne la xoolal li la neex. Léegi nag damaa bëgg nga def comme noonu. Léegi yow bu fekkente ne dëgëroo rek te xamoo li ci ginnaaw, dalay chantage, dina fexe ba si meekuloo la vidéo sa awra. Bu paree mu jox ko benn ay ñàkk, parce que ay ñàkk ñoo nekk ci ginnaawam. Ñooñu dañ lay menacer ne la am nañ sa vidéo, bu ñu boo leen joxul xaalis dañ koy dugal ci net bi. Man nag li ma ci dimbale mooy ba ñu amee relation maak Anta moomu, Anta Gueye, vidéo bi mu ma yónnee dafa nekk tase koo xam ne dama ko xam ci Jurbel. Yàlla di def te man maa ngi dëkk ba Thiès, ma gis sama waay jooju mu defloo ko lu bona bona bon yaramu nen fu vidéo awra bi. Man nag li ma si dimbale mooy ba ma nee demal si toilette yi, heureusement man fi ma nekk nekku moon sama kër. Bon, après dans un premier temps dama ko ne yow lu xew, loo may laajee may dem si toilette? Mu ne ma dama soxla, dama am envie góor. Bon, daal di si meeku comme ni ko yaayam juree, commencé défiler. Bon, Après ma ne xaaral ma simuler, ma dem si toilette, daal di simuler, daal di jël sama baaraam bi, daal di koy vidéo. Jékki-jékki ma coupé, mu woo ma ne ma doylu ma, lu tax nga coupé? Ma ne ko léegi man fi ne nii damay liggéey, bàyyi ba ma wàcc ñu àggale. Boobu intention laa bëggoon a xam. Sama xel sax nekkul woon si moom dafa am ñu nekk si ginnaawam comme genre entreprise. Ma jékki-jékki rek ay ñag woo ma ne ma: "Monsieur, on a ta vidéo, boo ñu joxul xaalis ñu koy dugal si net bi." Ma ne leen nag: "Vous vous trompez, sama dara feeñut, dama simuler rek." Parce que heureusement pour man, ndaw si man wóoluwuma ko woon. Comme ni Yàlla di def, sama ñaaw njort ak xalaat bi may faral di déglu moo ma dimbale. May interpellé équipe xalaas ñu dimbale sauver ñi nga xam ne nekk guñu victime, parce que sama xarit bi, man bu ma ko gisee dama tiit. Xam nga loolu ku ko def yaa ngi yàq àddina jàmbur. Dara jaru ko si kaw suuf, xaalis jaru ko, dara jaru ko. Mu soxna si mi ngi tudd Anta Gueye ca Grèce, mel ni ko neex di lay da lay charmer, fexe ba confiance bi am, mu chantage la. Ma bëgg nag ñu sauver si ñi nga xam ne nekk guñu victime.
Waa Anta.
Am na benn waay bu sant Sarr bu ëmbal benn xale bu jigéen bu jóge Thiès ñëw fii di liggéey. Bàyyi ko, sàggane ko. Xale bu jigéen fekk na ko Parcelle, fekk na ko Yoff. Et plus de détails, am na jour boo xamante ne ji jouru Korité la ko invité këram. Xale bu jigéen baa ngi tumuranke, ñëw na confidence, mais bala ñuy yegg ci di ko teg, woo nañ ko moom it nag.
Wax nga ko.
Waaw, mais li mu wax laay phonique mooy bu fekkee daa bëgg ñu toog naa woo téléphone, gise bi amul importance. Léegi nag bala yëf yi di yegg foofu yëpp.
Day bañ moom day bañ pour ñu gisante.
Xale bu jigéen dana ko pour ñu toog gisante, parce que dana ko dama la yónnee paas nga dem seen dëkk. Mu ne ko non, dama dem te gisuma la. Mu ne ko non, gisante bi amul sens. Mais comme moom ba mu koy ëmbal, ëmbalewu ko ci téléphone.
Déedéet, déedéet, dañ gisante woon.
Waaw, donc na gisanteeg moom.
Ñu toog waxtaan.
Ñu toog waxtaan. Parce que ñëw na confidence et puis ñi ngi jéem pour lijjanti ko, mais bu sottiwul te femme bi li mu bëgg mooy ñu tegal ko, danañ ko teg.
En tout cas li
Mais ne daal na ci taxaw daal moo gën a rafet. Sarr la sant.
Sarr.
Waaw, ki xale bu jigéen bi mu ko séqal.
Am nañ information bi yëpp sax.
Voilà, détails yi ma la mën a jox mooy Parcelle la dëkkoon.
Sarr la sant.
Après Yoff la mujjee tuxu.
Instant yi Yoff la nekk.
Magu xale bu jigéen bi jigéen la, mi ngi koy woo. Jëkkëru magu xale bu jigéen bi mi ngi koy woo.
Mais ñëpp da leen bloqué.
Dafa bloqué numéro yi, donc moo xam ne li ñuy wax. Ordonnance bu njëkk bi 9000 et quelque la, mu yónnee ko 10 000. Xam na li ñuy wax. Sarr la sant.
Waaw, bu mu nangu lii waay.
Voilà, bëgguñu nag sori ci détail xam.
Non, moom na ko lijjanti. Nañ ko lijjanti ci suuf, mu bañ a yegg ay confidence ak yooyu.
Nañu teg arnaque bu doy waar bi xew.
Balaa ñuy teg arnaque bi, Njaay yaa ngi ñuy arnaque nag.
Waaw, ñu ngi
Waaw, ñun waa kër gi yëpp laay foni ak Ablaye Diop ak ñëpp.
Ñëpp.
Lu xew?
Ñëpp.
Xeetu jàllaabe yi nga jël te bëggoo ñoo wax ku koy ñëw ak fi mu koy ñawee, loolu moom fa nga taxaw ci moom. Loolu parce que jàllaabe yi, heure bu ma laajee ndax importé la, nga ne ma déedéet.
Déedéet, déedéet.
Fii lañ koy ñëwee.
Ba pare koor gaa ngi jeex nii, moom rek moo ciy sol.
Waaw, mais wax ñu kan mooy ñaw li, jox ñu numéro bi ñu xam ci kan la.
Nee naa la lii daa ma koy ñëw. Sama benn waay la boo xam ne au delà de ça sax, yére olof yi, ay turki njaaram yi ngay gis ak grand boubou yi yëpp moo koy ñëw.
Ah mais daam mi fexe ñu xam ko.
Ne.
Daam mi ngi Parcelle.
Jox ma numéro daam.
Jox ñu numéro daam.
Ah, ñëpp am numéro daam. Ah, yow sa jàllaabe yi Njaay, li ëpp na waay.
Loolu nga gis de.
Non, daam moom daaw moom faaw ñu laale man ak moom.
Jëlal.
77.
088.
088.
21.
21.
88.
88. Ah.
77.
77.
088.
21.
88.
Daam mi faaw ñu laale man ak moom.
Wool daam mu ñëwal la ko sur mesure. Xam nga yi ñu importé piis yooyu, piis yi naar yi la, ñoom mën nañ koo dékku. Ñun suñu yaram dafa am piis yu muy laaj.
Ah non, Daam mi daaw.
Te day ànd ak tubéy, te tubéy du cëkk de.
Te mooy mais gis naa ni nga ko solee nii. Gis naa ni nga ko solee, mu ngi rafet.
Léegi Mbuur lu yéeme fa xew.
Daam.
Lan moo xewati Mbuur?
Benn commerçant lañ fa teg dil, teggin wu doy waar te yéeme. Déglu ko.
Waaw, man de dañ ma arnaqué fii ci Mbour. Waaw, benn waay moo ñëw sama magasin, ñëw commandé foofu ay matériel de quincaillerie, fer, ciment ak fil de fer, valeur 2 millions et quelque. Waaw, léegi nag ni affaire bi demee mooy daf ma commandé bagage yi, mu ne ma comme suba le 21 laa koy commencé livrer. Waaw, léegi mu ne ma ñu calculer ba pare, mu ne ma xaalis bi papaam moo koy indi, moo ngi quitté Dakar di ñëw Mbour pour indi xaalis bi. Alors léegi entre temps mu ne ma nañ dem, fekk mu ngi gaare benn oto, Mu ne ma nañ dem ci chantier bi nga xool ko, comme booy livrer bagage nga xam fu muy ñëw. Waaw, léegi ñu dugg ci oto bi. Pour man moo borom oto bi ñoo ànd sax, ndekete oto bi clando la, da ko luwe woon. Voilà, léegi nag bi ñu demee ba ci chantier bi, mu ne ma fii la bagage yi war a ñëw. Maa ngi fekk ay manœuvre sax ñuy defaraat terrain bi, di dagg ñax yi di bon, mu nekk terrain nul quoi, terrain boo xamante ni defaguñ fa dara. Voilà, léegi mu ne fii la bagage yi, matériel bi war a ñëw à partir de demain. Waaw, ma ne ko d'accord. Mu ne ma dama commandé fee suuf ak béton, mu ngi ñëw. Waaw, quelques minutes après benn camion ñëw sotti suuf. Voilà, léegi nag mu ne ma nañ dellu fee magasin ba. Ñu dellu si yoon bi nag, mu ngi téléphoné quoi, naan maa ngi dégg mu naan ko bant yi na ñëw parce que dañu war a démarrer travaux yi suba, léegi kon na bant yi ñëw. Mu ngi naan tam xaalis bi ma yoroon fii yëpp jox naa ko borom dépôt suuf bi, maanaam jënd naa ci suuf ak béton, kon léegi yorutuma fi xaalis, paa bi lay xaar mu yegsi, comme papaam lay xaar mu yegsi quoi, pour mën a débloquer xaalis bi. Voilà, léegi nag bi ñu yegsi waatee ci magasin bi, mu ne ma borom bant yi il faut ma dugalal ko kii xaalisu bant yi pour mu mën ko teg ci oto quoi, mu ñëw. Mu ne ma léegi danga may abal 70 000 nga defal ma ko ci. Ma ne ko waa d'accord. Léegi mu ne ma danga ma koy defal Wave quoi, def ko ci numéro bi direct rek mu dem. Léegi man maa ngi taxaw ba paa bi mi ngi yegg si. Léegi bu ñëwee après ñu fay matériel bi ma bind nii, comme li ma commandé nii, en même temps ñu fayale la sa 70 000. Ma ne ko waa baax na, d'accord. Bon, maa ngi hésité tuuti ba ci kanam mu soññiwaat ma ne ma borom matériel bi yow rek lay xaar de, pour su fekkee dugal nga ko rek mu mën a ñëw. Ma ne ko waa d'accord. Après si laa jël numéro bi ma envoyé ci 70 000, numéro bi ma jox 70 000 francs, mu dem. Quelque temps après ma delluwaat ci chantier bi quoi, fekk foofu ouvrier yi. Sama xel xaw a ñaaw quoi, man bi ma ko dugalee ba pare sama xel dalul. Léegi ma woo waa Wave pour ñu annuler envoi bi, ñu ne ma retiré nañu xaalis bi ba pare. Foofu nag laa xam ne kii trian na ma quoi. Ma delluwaat ci gars yi nag, laaj leen ndax yéen sa waay da ngeen ko xam, ouvrier yi quoi. Ñu ne ma non, kii fii lañ tey la ñu jël pour ñu dindil ko bant yi, pour ñu defaral ko terrain bi quoi, comme en même temps ñun ñoo ko war a defal fi ay briques. Waaw, ma ne leen waa ji trian la, door na ma de, door na ma 70 000. Ñu ne ma lu mu la wax? Après ci noonu keneen ki ne ma man tam àbb na ma sama téléphone bi muy dem. Keneen mu ne bi muy dem sama moto la yóbbaale, sama jakarta. Maanaam ouvrier yi trois lañ, àbb na kenn ki téléphone parce que neen téléphone am écran bi dafa yàqu. Ñoom sax foofu noonu woo na benn kii, benn oto. En tout cas am na ku ko fekk ci chantier bi, ñëw jël téléphone bi pour dem réparer ji ko. Voilà, léegi mu jël téléphone benn manœuvre, jël jakartaawu benn manœuvre, jël sama 70 000 francs dem.
Malheureusement waxtu yu jot na, bu subaa ñu waxtaan ci. 77 157 17 muy numéro xalaas bi.
Ak TikTok bi.
Ak TikTok bi. Ba subaa ak jàmm.
Jërë ngeen jëf.
Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie établissement waa.